Asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, asalaamaaleykum sama mbokki sénégalais yi, asalaamaaleykum képp koo xam ne yaa ngi dégg kàllaama bi may wax. Nu ñëw rek ci sunu 25eelu émission bii di faram-fàcce Yàlla booy tabax ni mooy tabaxe. Te ñun ay ñooy kuutaayu Yàlla ci kaw suuf. Kon gis-gis unilatéral bi nga xam ne dañ koy gisee te wala tubaab bi di ko gisee du noonu. Nu yemoon ci projet bi Yàlla def ni inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, ak bam koy defar mu ni inni xaalixun basharan min tiin. Muy ñaari yëf yoo xam ni dañu wuute, parce que bii daf ni damay bind, damay samp sama kuutaay ci kaw suuf, wax la, c'est dans l'abstrait. Fii mu ni inni xaalixun basharan min tiin, damay bind koo xam dama koy bind ci ban, kooku c'est dans le concret. Te noonu la Yàllay waxe yéppam, loolu la. Dama taq asamaan ak suuf, dañu taqoon, ma taqale leen, ma dem ci asamaan, ma wàcc nit ki ci kaw suuf. Moom ma nga ca abstrait, ñun ñu ngi ci concret. Nga ñëw ci Rahmaan, mu ne xalaxal insaan min salsaalin kal paxaar wa xalaxal janna min marijin min naar. Toujours abstrait concret lay def. Alxuraan it nu ngi ko bindee ci concret, ni la da ngay koy delloo ca abstrait ba. Kon bu fekkoon ne dañuy xool alxuraan ni muy mel mooy lii, waaye lii la bëgg a wax. Yàlla nag dafay wax lii, def lii, contraire bi. Moo tax nu ni la moom ma nga ca kaw suuf, ca kaw asamaan, ñun ñu nekk ci suuf. Mu ne yu dabbirul amra mina samaa'i ilal ard fi yawmin kaana miqdaar am alfi sanna. Ordre am day jóge ci kaw di wàcc ci suuf. Kon ordre fii, départ bi, bu nu ko calculer, inni man, mu jox la 76. Jaa'ilun, damay samp, instituer, mu jox la 104. Fii ci kaw 90. Al ard, suuf, jox la 322. Xalifatan, sama kuutaay, mu jox la 300 725. Nga def somme bii, mu jox la 1032. Nu ni la lan mooy 1032, 1302? Nu ni la mooy jàpp zulumaat. Mooy lan? Mooy lëndëm. Te yàgg naa leen wax ni ci lëndëm gu tar la nu nekk. Lëndëm gu tara tax nu tegal nu jant bi mu nuy leeralal bëccëg, nu teg weer wi mu nuy leeralal guddi. Bu fekkoon ni woon yooyu amul, nit ñi dañuy du mbëkkante. D'ailleurs ñi nga xam ni dañuy nekk ci àll, dañuy dund ci àll bi, maa ngi fàttaliku ba sax bi ma nekkee xale sax, par exemple, nga xam ne booba lumière amagul, bu nu nekkee ci période du lëndëm dëgg-dëgg, di nga dem ba mbëkkanteeg nit presque soog koy gis, parce que 28 fan yi, 14 yi day leer la, 14 yi des day wàcc, leer gi day wàcc di dem ba ci lëndëm kuruus. Kon bu fekkee ni nee na moom dafay samp kuutaayam ci kaw suuf, kuutaay bi mi bi lëndëm gi la. Kon xam na ni ci lëndëm la nu nekk ñun, ay ténèbres. Waaye nu ne la lan lay tombeel ci ñun sunu dégg-dégg? Nu ne jamono. Waaye jamono bu ko wolof bi waxee, waxul jamono tey jii. Jamono day jàpp démb ak tey ak ëllëg. Boo nee démb muy Mada 131, Nga ne tey muy haadir di 299, nga ne mustaxbal ëllëg mu jox la 872, nga def somme bi muy 1302. Kon Yàlla daf la ne maa ngi bind sama kuutaay ci kaw suuf, waaye kuutaay bi may bind day man démb, man tey, man ëllëg. Waaye ki nga xam ne dafa war a man démb, man tey, man ëllëg, te dundam bu amee 100 at dootul man dara. Kon man-man gi nga xam ne moom lañ def ci suuf, dan la ne fexeel ba ci sa dund nga fexe ba téye ko, ba boo ne boo ña nekkoon démb nga fexe ba man ko mën a indi seen xam-xam bi yow tey, man ko baliseel ñi nga xam ne dañuy ñëw ëllëg. Kooku mooy xalifatu. Kon buñ la nee xalifatul fil ard, mooy ki nga xam ni càppaaculi la rek, day taxawal Yàlla ci kaw suuf, lu juunu mu redressé ko, lu nu fàtte woon mu delloosi ko. Kooku mooy lii nga xam ne mooy projet divin. Moo ndax ñun mën nañ ko remplir. Kon loolu mooy 1302. Mais 1302 bii, bu nu fekkoon ne dañuy jël zaat yi, fan la fanu ko dagge, zaat yi fan ko dagge, boo nee zaat yi mu jox la 1101, nga dindi ko fii 1101, boo ko ci dindee da lay def sal 201. 201 mooy yàqin. Kon lëndëm gii nga xam ne moom la ñuy wax, mu keeb jamono buy bu démb bi, bu tey bi ak bu ëllëg bi, dan la ne mooy nga taxaw ci taxawu yàqiinu zaati, mooy fa ba Yàllay samp la, fa mu jële mbir mi, source ba fam nga am ci yàqin. Boo ko amul doo man lii. Kon kii mooy projet bi Yàlla defar, muy nit mu wàcce ko ci kaw suuf, ngay dund ni mala, lekk, naan, tëdd, jouissance, dee niil, parce que da nga aw ci kaw suuf rek. Nu ne la nan la ko réaliser? Mu ne inni xaalixun basharan min tiin. Inni 61 toujours, xaalix 731, basharan 1302, parce que bashar 1202 lay jàpp, mais basharan lan wax, dañ fii dañ ko doon ci conjugaison lan nekk. Basharan mu jox la 1302, 1203, min ci tiin ban 69. Boo xoolee ban 69, 6 ak 9 la. 6 day wàcc, 9 day yéeg. Moom moo wàcce, ñun dañu war a yéeg. Kon bachar xalifatul bii, matériel bi ñu ko bindee dina ko man. Pourquoi? Parce que Yàlla daf ni ina aradna al samawati wal ardi wal jibal. Dama proposer man sama dépôt bi nga xam ne moo nekk ci man, ma proposer ko montagne yi ñu daw, ma proposer ko asamaan mu daw, ma proposer ko suuf si nu daw. Nit ni maa koy gàddu. Mu ne wallaay moo ñàkk xam wala moo am fit. Mais gàddu bi yépp mooy fii nin ko binde. Yàlla day wax, wax ji wàcc, te ci biir wax ji wàcc Yàllaa ngi ci biir, parce que daf ni wa iza sawayto wa nafaxtu fii min ru'i. 9 bi nag mooy yéeg, 9 mooy aadama. Kon dangay gis ni nit ki ci boppam ba nu nuy réaliser projet divin bi 2154 la. Mais luy 2154, dañuy génn ci li nga xam ni kenn mënatu ko laal, ñëw ci li nu mën a laal. Mais li nu mën a laal wala nu man ko gis ci àddina, bala ngay wax li nu mën a laal, da ngay xool li nu mën a gis. Or li Yàlla bu nekkee ca kaw, li nu dul laal kenn mënu ko gis.
Muy l'abstrait ab concret buy wàcc di wàcc di wàcc, dina arrivé foo xam ni position bi la ñuy wax 86 law nun couleur. Couleur bi nga xam ni moo ci bu fa egsee nu commencé ko gis te kenn mënu ko laal, foofu la nu binde nit ki. Nu ne la bi nuy bind nit ki, Yàlla ba muy bind toujours ci ñett lay bind. Gis nga fii dan la ne passé, présent, futur. Fii dan la ne ci ñetti couleur rek la ko binde, bu xonq, bu jaune ak bu bleu. Mu jox la 888, jox la Hafiz le préservateur, c'est-à-dire lu mu bëgg ne defar rek ci fii la dugal li nga xam ne mu ci fa la nekk, bu kii moo koy garder. Rouge bii, ñetti yii mu génnewaat ci ñeenti couleur, parce que boo jëlee rouge bi nga boole kook jaune, mu jox la orange. Nga jël jaune bii nga boole kook bleu, mu jox la vert. Nga jël rouge bi nga boole kook bleu, mu jox la violet. Ñett yii moo ciy génn boo leen bu jaxasee. Mais boo leen jaxasee, environnement bi day baxa, parce que kii environnement bi Yàlla teg ñett yi day ba weex, mooy nii nuy gise nga xam ni mu ngi weex tàll, gisoo dara, dara gisoo ko ci. Mais bi nga xamee ni ñoom dañ leen a mélanger rek, dootul weex, day baxa. Baxa nag mooy weex bu xaw a tilim, mooy wala bleu bu clair a clair a clair a clair, nga xam ni daal weexatul. Bleu dafa bari ay couleur ci nit ñi bu ñuy sol, mais bi nga xam ne dan la ne mbànd ma nuy suube bleu ba, bu ko rombee rek, romb nu naan la rombal mbànd, mooy bleu, mooy naylatun, mooy bleu bu clair, mooy environnement bii. Kii environnement blanc la. Kon bii ñett yii bu fekkee ne dafa weex, nga indi bu weex bi teg ko ci, day lay jox 1001. 1001 mooy lan? Mooy le préservateur blanc, mooy notre nature. Mais bi nature boobu boo ko indee ci léegi léegi nag, orange bi di 731, vert bi di 891, violet bi di 431, muy 2059. Mais 2059 bii nga indi nag couleur bi nga xam ne mooy environnement bi baxa, parce que boo gisee dama jël verte bi ci biir, ma dugal ci rouge, dugal ci bleu, dugal ci jaune. Environnement bi mooy naylatun bi, nga boole ko ci 95, mu jox la 2151. Ñun la 2151 lan mooy inni xaalixun basharan min tiin. Kon da ngay gis ne diggante lëndëm wala diggante démb ak tey ak ëllëg ak lu vert ak lu rouge ak lu bleu soriyaatoo nanu lool. Moo tax leçon bi yële passé ma indil leen ba muy bind Aadama, nu ni la yu dabbiru amri mina samaa yi, mu jóge ca kaw asamaan di wàcc, Aadama jiitu, Xawa tegu ci, nu formé ci biir la forme humaine Muhammad bi. Moom laa leen expliqué woon, moom lan ma doon wax ni raisonnement bi. Waaye boo ko jëlee ci alxuraan fii nu ko pratiquer, base yii nga xam ne alxuraan la, da ngay gis ni la même chose la rek. Wax ji ak jëf ji day soriyaatoo, waaye wax ji ak jëf ji ni muy soriyaatoo, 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 Yàlla daf ni boo dowee jëm ci man, nga def benn seqi seqi, ma def 10 jëm ci yow. Nga waaxu ma dow, nga dow ma dalal ci sa kaw. Kon lii may wax nii, tant que yaa nga jiital àddina ak sa bakkan di wut xaalis, doo man lii. Waaye tant que yaa ngi ni man kat ñëwuma ci kaw suuf pour dund jouir rek, que Yàlla ne kullu nafsin saayaxatul mawt, Képp koo xam ne mos nga dund rek, Yàlla wàcce na sa bakkan ci kaw suuf rek, dina la fi jëlee. Nu ne la kon dafa am foo jëm, boo gëmul sa affaire la, da ngay dund comme kaña. Bu fekkee ne da nga ko gëm nag, di nga mos ci àddina rek tuuti. Man sama papa daf ma daan wax ne Habib, man ko xam, mun ma àddina mooy am te bu ko solo xolaat la. Neex-neex yooyu yëpp da nga ciy mos rek, luy mën a tax doo dee, doo dee, ngay dund ni ñëpp rek, waaye da nga ko fay bàyyi, parce que loo ci am lu mu bari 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 da ngay dem, te booy dem da nga ko fay bàyyi, te doo xam nan lañ koy jëfandikoo. Kon loolu mooy projet ay Yàlla. May waxaat ak nit ñi, dellu si leen fi ngeen jëm, du foofu ni ngeen koy defee di noonu. Man nit 30 at a ngi ci ginnaaw, jaamu na Yàlla ba ma xëy benn bis mun ma Habib, mun a mun ma Yàlla won na ma ñiy changé ci Sénégal. Mun ma ñu bari lanu, waaye boo leen gisee ba nu pare, tenue bleu la leen Yàlla jox. Tenue bleu, bleu 308 day jàpp ñaar. Mooy nit ku ñuul fii mooy représenter le bleu, waaye mooy représenter it wërsëg. Waaye fa ngeen xalaate wërsëg du foofu de. Bu xalaate wërsëg yi ay milliards yoo xam ne da ngeen ko sàcc rek. Sama sëriñ daf daan wax, mooy Haji Mansour Ibn El Hadji Malick Sy, daf daan wax ne goree deek sàcc yëpp yàkkamti seen wërsëg rek la. Waaye bu fekkee ni tegu nga ki fi nga war a tegu, di nga am li nga war a am ci dignité. Waaye boo ko tegul fi nga war a teg, boo koy ñàkk di nga ñàkk sa dignité, parce que di nga def lu nekk loo xam ni nit xel sax waru ko mën a xalaat. Te fi mu ne loolu mooy nekk ci Sénégal fii nu toll. Lii xew ci Sénégal, damay toog ba ci ak ma ni est-ce que nit ñi ñu ngi réfléchir? Te yooyu yëpp ànd ak ki nga warul a ànd rek la, parce que fii nu toll, nu bëgg nu bañ daanu, tubaab bi day daanu. Dama daan wax ci sama émission yi ma daan def ci Touba TV ni su président yi dañuy course fas, du président yi àddina yëpp, président yi africain yi war fasu gi tax ñoom ñu war fas, ñoom ñu war fasu gi tax, fasu gi tax yaay daw ak say tànk ànd ak ñoom, da ngay perte ak noo manti mel, ak pexe boo manti am, ak koo mën a àndal, ak force boo mën a àndal, Yàlla daf lay daaneel. Delloo si leen seen xel, jamono soppeeku na ba pare. 20 at a ngi maa ngi leen di wax ni Yàlla changé na jamono. Le paradigme ji jeex na, la lumière de la lune taxaw na bu yàgg. Bu nuy egg 2024 de la le soleil moo ci kii ki nga xam ne mënula téye sax la lune, mënul téye le soleil. Les intellectuels, te intellectuel tubaab laa parce que moom laa jàng. Je sais votre gëmu leen sax ni ngeen gëmee le matériel, tubaab bi sax gëmewu ko noonu. Te da ngeen di daanu, ngeen bëgg da ngeen daanu, ngeen bañ ngeen daanu. Bépp africain boo xam ni yaa ngi jàng tubaab te wëlu ko amoo diine, jarul jiital, parce que du jub, jubul, parce que jàngaluñ ko jub. Dans l'école occidentale duñ la jàngal jub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.